Mbokk internet Baol TV, Pël bu rafet mu ngi leen di nuyu, di leen ziar, di leen jaajëfal, di leen ñaanal jàmm te di ko sàkku ci yéen. Newoon naa leen su ma jógee ci Calcio, ci Parisien laay ñëw directement, ndax ku ne xam na ne la 4 incha Allah ñoom ñoo war a daje fee sa stade Iba Mar Diop. Le 4 du yomb, ñoom ñaar nag face à face yi tàng na, gise yi tàng na, ndaje yi tàng na, mais le 4 incha Allah ci la lépp di leer. Parisien nag ñu ngi soog a am chance pour toog ak moom tey pour ñu équilibrer, comme que jël nañ Calcio, moom it ñu jël ko mu wax ci li nga xamante ne mooy combat bi ak lu tax mu jël combat bi, waxtaan ak moom ci carrière am. Parisien, maa ngi lay nuyu, di la ziar, di la bàyyi ak suñu mbokk internet yi à travers Baol TV.
Promenade, maa ngi lay fay lu bëri bëri bëri, di nuyu tous les téléspectateurs de Baol TV, di nuyu spécialement sa caméraman bi, di nuyu waa Mila Lamb yëpp, ah, di nuyu Assane Ndiaye promoteur bi, di ko nuyu bu baax a baax a baax, di nuyu sama tête de file Bara Ndiaye, di nuyu staff écurie Fass yëpp, di Gris Bordeaux ba ci kaw ba ci suuf, maa ngi nuyu ñëpp, di nuyu bureau président écurie Fass, Père Abbas Ndoye, Père Youssou Lakoum, maa ngi leen nuyu ñoom ñëpp, di nuyu entraîneur écurie Fass, di nuyu Serigne Ndiaye 2, Bara Ndiaye 2, maa ngi leen bëggee baax a baax a baax, di nuyu waa Fass yëpp daal, di nuyu Père Kati nag spécialement moom tamit quoi, kontaan nañ ci moom bu baax a baax a baax, maa ngi koy gërëm di ko nuyu bu baax. Di nuyu sama famille yëpp, di nuyu waa Fass, waa Colobane, waa Ouest Foire, waa Yoff, di nuyu tam sama village natal waa Toubatoul, maa ngi nuyu waa Toubatoul yëpp, waa Kër Thiaf, waa Daaru Fay, waa Kër Laman, waa Xaw Baam, waa Kër Ndiar yëpp, maa ngi di bëgg bu baax a baax.
Macha Allah. Parisien, soo ma doon wax ci carrière bi, lan nga may wax carrière Parisien?
Waaw, carrière Parisien, ñu ngi sant Yàlla bu baax parce que dugg nañ ci làmb ak léegi ñu ngi góorgóorlu, écurie Fass dañuy jàppale, ñuy def suñu jéego, di def lu ñu mën. Métti na nag trop quoi, mais ñun ku ñu xam rek xam ne xam nga am nañu gëm-gëm te duñu découragé, parce que vivre nañ situation bu difficile bu ne, mais dañ koy toog rek gérer ko quoi, parce que mooy loolu daal. Oui.
Ñaata combat nga mës a bëre?
Waaw.
Ñaata combat?
Waaw, bëri naa six combats.
Ñaata victoire?
Am naa quatre victoires, benn match nul ak benn défaite.
Benn match nul, benn défaite.
Waaw.
Match nul bi ak défaite bi, ban moo jiitu?
Match nul bi ak défaite bi, match nul bi moo jiitu défaite bi.
Yàkkan la woon?
Match nul bi maak Jokkal, Jokkal bu Bawol.
Jokkel.
Waaw, non, Jokkal, Jokkal bu Bawol, waaw, booy Jokkal bu Bawol laa bëreel. Boobu laa match nulal sama premier combat sax. Après bëriwaat naa ak Ndëri bu Rock Énergie daan ko, ak bërëg booy Zo bu Pikine daan ko, ak bërëg booy Kajoor bu Ibrahima Ndiaye daan ko. Après daan wuli. Mais booy Jóob, waaw, wuli wuli waat. Après booy Jóob bu Kolobaan mbooloo moo ma daan quoi.
Mais sa adversaire nee na bi ngay daan wuli, wuli daa feebar.
Waaw, loolu moom la rek, moom kon naxaar moom bu ma koy daan, kon moom naxaar ba xam ci lu mu nekk moom ba pare.
Parisien, sa gëj a bëre lan la?
Waaw, sama gëj a bëre benn bi mun naa ne staff écurie Fass dañu ma xaw a seetaan benn côté, parce que dama xam ne la plupart làmb ji xamuñu valeur, quantité la ñu xam, mais samay morom ñi ma war a bëre, ku ma ci dàq bëre amul, parce que maa ngi ci écurie bu mag te ñu ngi may jàng bëri ba léegi, mais benn côté xaw nañu ma seetaan, may débrouiller demal sama bopp. Combat bi daj naa ci lu ne, maa ngi gërëm sax ñi ma boole promoteur bi tax ñu gën ci jàpp ba mu taxaw quoi. Oui, parce que sonn naa trop avant may bëree, avant may combat bi ma koy décroché nii, def naa démarche yu ne, ma làmb fu ne mu dëgër. Mais ay nitu courage lañu quoi, du ñu bàyyi.
Mais nga nekk ci écurie te gisoo ci sa bopp, jàppale wuñ la, changé woo. Lan moo la fa bàyyi?
Waaw, mais xam nga rek direct moo ñu fa bàyyi quoi, parce que ñun Fass lañu juddoo, je suis né à HLM Fass, immeuble 5 en face John Kennedy. Man fa laa juddoo, Fass la ñuy yaroo, diggante Fass ak Colobane ba toll nii. Ñu feneen fu ñu dem rek gënaluñu quoi, dañuy wàll yànni, mais suñu feef suñu sañoon fa la ñuy bëree ba bàyyi muy Fass, te man Fass laa juddoo, maa ngi diggante Colobane ak Bel-Air ak Fass, xam nga kon aw ma feneen fu ëpp Fass quoi.
Dëgg la.
Mais nañu gën a taxaw daal, te gis naa ne Père Kati ñëw na, Yàlla na Yàlla yokk yéeneem, gis nañ ne dinañ am, am nañ yaakaar ne am changement quoi.
Dëgg la, mais boo santee ñi la jàppale boole la ak promoteur bi, da ngay sant sa adversaire ndax moom moo bëgg a bëre yow tamit.
Waaw, sama adversaire, waaw, dinaa ko remercier parce que ñun ñëpp benn lañu quoi. Te ñooy mante xaalis ni ko gars yi di waxee. Waaw, parce que su ma ko jëlul woon tamit dinaa jël keneen, moom dina jël keneen, te lépp ci biir mbër yi lay doon quoi, entre nous la. Moom tam maa ngi koy remercier bu baax a baax. Xam nga ñu bëre lépp ci fair play rek, que le meilleur gagne, di ñaan Yàlla, Yàlla suturaal ma, ma daan ko jël bu gaaw ba amul benn werante.
Yan jamono la Parisien sentiroon boppam ci làmb?
Bi ma sentir sama bopp.
Yan jamono nga sentir sa bopp ci làmb?
Waaw, sama bopp sentir naa ci làmb à bas âge, parce que bi ñuy nekk xale ba léegi ñun.
Non, ci ban jamono lañ la doon jàppale, ci ban jamono nga doon gëstu gis nit yi par rapport ak jamono ji nga xam ne dañ la seetaan?
Waaw, su suma nag am na moment bi ma teglee ay trois victoires avant may bëre gulli.
Boobu gars yi xaw nañ ñëw trop, mais xam nga rek après ba ma bëre wuli sax, xam nga gëj a bëre bi, gars yi dañu xaw a reculer woo ak yooyu.
Nga xaw a rasu.
Waaw, dañu xaw a rasu ak yooyu. Mais Waaw, mais làmb moo demee noonu tamit quoi.
Nga jaaxle.
Da ngay am gëm-gëm rek, xam ne lu métti góor lay dal quoi. Am nañu courage nag, heureusement nag bi ñu Yàlla boo rek père Ousmane Ndoye, Ndoye maay mëram Ndoye, maire Colobane Fass Gueule Tapée, mu ñuy jàppale bu baax. Xam nga saa ñu ko xalaatee duñu découragé. Ak kenn koo xam ne tamit kenn la ci ñun, Ahmed Saloum Dieng, borom Nord Foire, ak doomu dem Ousmane Noël Dieng, ñoom tam duñ jóg ñun duñuy jàppale quoi. Moo tax des fois day xaw a metti, mais suñu gëstoo comme gis nañ ñooñ suñu ginnaaw rek, dañuy am courage tout le temps.
Seen xel daal.
Waaw, suñu xel day dal quoi.
Tey nga gëj a bëre, ñu proposé la Calcio. Nga jël avance bi.
Waaw.
Tey bëre ak Calcio, fan la lay yóbbu?
Non, bëre Calcio war na ma mën a yóbbu fu sori, parce que man dafa am ñu ma war a bëre ci làmb. Pël bu naas damay gis cour boo xam ne dañuy bëre te xam naa sama xaalis la ñuy bëree, sama xaalis la ñuy lekk, parce que dama war a bokk ci cour boobu. Te dama son ci ndambe yi ak macaroni yi. Dama bëgg di lekk ci hamburger ak pizza yi comme gars yi. Te dama sonn ci fanaan ci mbaar yi ak fanaan ci suufu kaafu ginaar yi. Dama bëgg tëdd ci R+4, R+5. Te bëreeg yenn gars yi rek ñoom moo mën a may loolu. Moo tax maa ngi ñaan Yàlla rek, Yàlla ma Yàlla suturaal bu bés ba ma daan ko.
Kon jàpp nga ne tey daan Calcio da lay yóbbu fu sori?
Non, daan Calcio moo mën a génn ci ndambe yeeg macaroni yi. Mooy bëgg di lekk pizza comme gars yi.
Yow Calcio Calcio daan la, kon lan la lay def?
Non, ñaanu ma ko Yàlla te Yàlla na bu mu am, mais daal lu ci mën di am, lu ci mën di am, maay diriger moom na taxaw xal ma rek ma ñëw.
Kon jour ba yaay def lépp.
Non, dama am lu ma soxla te dafa am fu ma bëgg a dem.
Mais ñu gis saa bu ngeen tasee signature day tàng. Lu xew yéen ñaar, lan moo nekk seen diggante?
Waaw, parce que moom man kenn xamee ma loolu sax quoi, mais moom c'est que maanaam xelam ak comportement moo demee noonu, parce que bëri na ak parisien rek face a nekk, loolu lay bëgg a venger tout le temps, di am lu muy montrer loo xam ne nii, te loolu du làmb. Parce que suñu dajee mu poñe ma di ma wax yéen ni man ay insulté ak yooyu, loolu dérange, parce que loolu ak làmb ñoo ànd. Mais CNG teg na règlement boo xam ne man képp ko moom mës a dajee signature contrat du ma la laal. Mën naa la may à distance sax, li ñuy wax mesure barrière, mën naa la may 2 mètres yoo xam ne du ma la jege. Mais su ñëwee attachement, xam nga, ñëw poñe ma di ma bisculer ak yooyu, mënu ma ko muñ quoi. Il faut moom nu ma def ak moom.
Léegi njalabaan bi nee na jour lamb ji la la koy jox.
Waaw, njalabaan bi waaw, na xaar ba ma daan ko pare, su ma ko daanee pare mu ñëw jox ma ko, amul problème.
Moom nee na bu la daanee la lay jox njalabaan bi.
Waaw, kon amul problème, en tout cas nañu bàyyi bu arbitre
Léegi li njalabaan bi nekk foofu defu la dara?
Non, al njalabaan bi ni mu def loolu mënu ma déranger. Ñun xam nga gëm nañu Yàlla te xam nga te ay jaam lañu quoi. Xam nga te yaakaaruñu ku dul Serigne Touba, moom lu mu mën di def rek njalabaan mi ngi ak moom, mais coow jiwul. Man loolu déranger wu ma ni chaud ni froid. Waaw.
Ça ne te fait rien?
Non, ça me fait rien du tout, loolu amul problème.
Le 4 bëgg nañ xam ci ban facette ngay ñëwee.
Waaw.
Durant bi nga gëjee bëre, nga toog tey nga amaat combat muy le 4 juillet incha Allah, Iba Mar Diop.
Non, gëj a bëre bi yëpp nag bëriwul, benn saison rek laa toog année balance. Deuxième saison bi corona bi moo ñëwoon.
Mooy gëj a bëre.
Waaw, parce que boobu ñëpp ñoo posoon. Non, ni ma ñëwee mooy maa ngi.
Nga war a taseeg sangkatu néew bi.
Waaw, sangkatu néew bi, waaw, na bàyyi ba ma jàpp ko pare na xam ne sang ne wala déet. Waaw, ni ma ñëwee daal mooy Ndax ku jóge Afghanistan, waaw, ñun Fass ñuy jóge su boobaa.
Nga war a taseeg ku jógee Afghanistan.
Waaw, ni may ñëwee tamit.
Nee na mbokk Afghanistan bi dañuy ñëw de waa si rek.
Waaw, maa ngi ko dégg muy wax loolu keroog, mais ñu suñ bu boobaa na xam ne ñu Fass ñu jógee. Waaw, mais maa ngi woo ñi may jàppale rek, parce que jour ba man su ma geesoo Père Ousmane Ndoye, loxoom di jóg ci man, mu ngi à côté. Ma ne déet, Mame Cheikh Mbaye, doomu El Hadj Mansour Mbaye, le futur maire des HLM, ñu ñëpp duñ jóg ci man. Kon man awma lu may tiit su bés baa ci sama diggante Calcio. Waaw, ànd ak Paptine bu Colobane, aw ma fayam. Grand Paptine amul lu mu dul daj ñun jeune Colobane yi. Xam nga loolu moo tax man ñooñu su ma leen xalaatee rek, su ma enjoyé ci ñoom, xam nga du ma am lu may peur ci Calcio. At bi suuf rek ma dal ci ko am laay xaar kese, amul leneen.
Tey avant Calcio, ñan lañ la doon proposé wala boog ñan nga bëggoon a bëreel?
Waaw, avant Calcio nag am na ñu ma bëggoon bëreel, am na ñu ma bëggoon bëreel, mais comme lamba ji en général gars yi dañuy moytu wante ak yooyu, parce que sama combat ak Alliance Baldé demoon naa ba yaakaar ne dina taxaw. Waaw, même ah kii sama combat ak moom demoon na presque bañ ne woon am naa ci yaakaar ne dina taxaw, mais dafa mujjee am tuuti empêchement, John Kara bu école Balla Gaye. Mais loolu lépp teg naa ko à côté, comme instant yi daal mag Calcio la, naa bàyyi bu génn ci lii ba pare quoi.
Kon da ngaa jàpp ne gars yi dañuy teggi fu nooy la ñuy wër quoi.
Non, gars yi dañuy teggi, gars yi dañuy teg, parce que maag Alliance Baldé demoon na ba waroon taxaw. Mais moom moo xaw a reculer tuuti. Maag John Kara moom dafa am retard ci promoteur bi tuuti rek. Après moo tax bii ñëw confirmé wu quoi.
Parisien bi, tur bi lan moo ko waral?
Waaw, parisien, waaw, dama bëgg Paris nag trop quoi. Man ku ma xam rek xam ne Paris laay supporté. Xam nga bi ma nekkee xale à bas âge, Ronaldinho jaral na ma lu ne. Xam nga ma bëgg ko trop sax. Anelka tamit noonu. France tamit suy football du ma am jàmm. Barke dem bi ñu ko éliminé rek, ça me fait mal toute la nuit. Damay toog ba ci yàgg sax mel ni damay gis élimination bi nii sama kanam, du ma mun nelaw carrément.
Sa xol bi
Waaw, sama xol, waaw, day am lu mu metti trop. Léegi sama benn grand nag bu dëkk Parcelles bu ñuy wax Habib, moom mu tuddee parisien. Parce que en général suñu gañoon Paris, daf may gars yi dañu ma doon topp ci suñu kër télé bi di ma ñaal ba may xaw a jooy ak yooyu. Mu tuddee ma booy bi ak bëgg Paris, kii vrai parisien la. Léegi nag tur bi moo law noonu. Maa ngi koy nuyu au passage moom tamit.
Indi ko ci làmb ji.
Waaw, moom laa demee.
Mais parisien sa kii dafa xaw a des lu bëree bëri ci làmb, communication, gars yi niñ la war a gisee duñ la ko gisee. Est-ce que loolu tamit dana la arrangé?
Waaw, loolu waaw, xaw na am empêchement tuuti ci côté boobu quoi, parce que ku mel ni sax sama gars yi parfois dañu ma koy wax, sama benn gars ku mel ni gars de téléphonique, la plupart daf may poussé sax naa ma da ngay génn di def ay sorties comme gars yi ak yooyu, parce que da nga xaw a nëbb ci làmb ak affaire yooyu noonu. Mais man dama jàpp ne li ma war a génn rek mooy ma am combat bëre daan. Loolu su ma ko defee rek gars yi dañu ma découvrir te dañu ma gis.
Mais loolu doxalul ki du la may visibilité.
Waaw, c'est vrai.
Xam nga tey jii am na ñoo xamante ne buñ la gisee dañuy ne kii kan la. Te c'est pas normal.
Waaw.
Am ku bëree ñaata Combat?
Six combats.
Six combats.
Am naa quatre victoires, benn défaite, benn match nul.
Quatre victoires. Tey am na ñoo xam ne quatre combats lañ bëre. Tey ñoom lañ gën a xam que Parisien.
Waaw, dëgg la, mais lamb ji nag, li ma la wax tout à l'heure rek, gars yi en général quantité lañ gën a xam ne valeur.
Waaw, mais yow yow nga valoriser sa bopp.
Ñoom da nga comédien. Waaw, dëgg la, waaw, loolu c'est vrai. Xam nga, parce que gars yi des fois na nga bëri cërëx cërëx, bëri gëlooy gën site yi, te ñun comme écurie Fass dafa am na ñu ñuy conseil bu ñuy demee tout le temps, xam nga, dañu moytuloo yenn sorties yi ak yenn communication yi. Moo tax en général lu bëri rek gars yi du ñu gis ci média bi ak yooyu. Mais am naa yaakaar ne su ma droité gan gi, incha Allah rabbi, lu bëri dinañ ko découvrir ci Parisien.
Mais yow ak état bi nga yor, jàpp nga ne mën na daan Calcio?
Bu baax. Man Serigne Ndiaye 2 laay contactal chaque soir ak Bara Ndiaye 2 mii toog, ay général bu Fass. Man bëri naa ko wuli bi may bëri moom ëpp na ma 17 kilos. Sama ménagère Cheikh Ndiaye dafa ñëw ne ma combat bi, est-ce que duñ ko éliminer, est-ce que duñ ko annulé? Man négocier ak moom, waxtaan waxtaan, moom mu dem dëbb dëbbal ba ñu bàyyi combat bi mu bëri. Man su may bëri ak ay Bara Ndiaye, ay général, ay Serigne Ndiaye, ay Bintañi, man su ma demee bay tiit ay Calcio, kon ma bàyyi bëri beneen moo gën, parce que
Le 4 koy diriger ko.
Moom na taxaw xar ma rek, soit bi soufflé na taxaw xar ma, lépp maa koy def soobee Yàlla.
Ku dàq bëre yéen ñaar?
Waaw, bokkuñu, man écurie Fass laa nekk nag. Naa nekk keppar.
Ku dàq xeex?
Waaw, xool ay combat nga xool samay combat.
Waaw, yow laa laaj, yéen ñaar ku dàq bëre?
Maa ko dàq xeex foofu.
Ku dàq bëre?
Foofu maa ko dàq bëre, écurie Fass laa nekk, loolu laa la wax tout à l'heure, man ak moom bokkuñu, mënu ma nekk ci.
Kon yow bu jour ba Calcio lan la am ci làmb ji?
Moom arbitre na soufflé, arbitre na soufflé rek mu tax xaar mu ñëw.
Kon yow ambiance bi nga koy jox? Wala yaay ambiance, yaay bëre, yaay xeex, yaay def lépp?
Non, ambiance moom dama koy bàyyi ak moom, parce que comme moom xam nga dafa am fu mu bëgg a génn ci wàllu média ko, dama koy bàyyi ak loolu rek. Waaw, parce que langage am rek wane na ko quoi.
Mais keroog dañoo gis ne bi ngeen di signature, mu mel ni da laa xaw a dominer ci wax. Wala wax ju bëri ji nga mu ne.
Waaw. Na wax ju bëri ji laa mënul moom. Man bi nee naa ko keroog, wax naa ko, nee naa ko ci wuli laa jógee, moo la gën a bëri wax te moo la gën a comédien. Xam nga te amul lu ma dajul ci moom signature ba, mais fi ma ko xaaroon rek mooy abi suuf la ma def li may def, te moom incha Allah rabi ci kattanu Yàlla fa laa jëm ak moom quoi.
Dina yomb? Jàpp nga ne dina yomb?
Non, lamb nag dara mënu si yomb quoi, parce que yëfu góor la. Mais gëm naa daal ci kattanu Yàlla am naa yaakaar baax na dama koy daan soobee Yàlla.
Merci beaucoup Parisien, maa ngi lay jaajëfal.
Waaw.
Di la ñaanal jàmm.
Waaw, tamit.
Ba le 4 incha Allah, Yàlla kàttanal la.
Waaw.
Ngeen ñëw jàkkaarloo.
Waaw, tamit sama dernier mot rek, permettre-moi un peu de lancer un message solennel à son excellence monsieur le président Macky Sall de venir soutenir tous les promoteurs, particulièrement les jeunes promoteurs comme Assane Ndiaye.
Non, waxal lu la neex.
Parce que si je ne me trompe pas, Assane Ndiaye, il était dans l'arène depuis 2004-2005 jusqu'à nos jours. Kon donc je lance un appel à l'ensemble des autorités de l'État de venir soutenir Assane Ndiaye et sa structure Baol Production.
Mbër bu jàng.
Oui, parce que Assane, c'est un homme et aussi c'est un véritable self-made de l'arène. Kon donc le président Macky Sall vient de soutenir Assane Ndiaye et sa structure Baol Production. Merci à Pël bu rafet et merci à ton
Ah, doo woo ñi war a jàpp ci bolog bi yeeg.
Waaw.
Ak sa fans yeeg yooyu.
Waaw, non, ñoo du ma leen fàtte.
Non violence bi.
Mame Cheikh Mbaye mu El Hadj Mansour Mbaye, Mame Cheikh moo ma leen gënal ñoom ñëpp. Maa ngi koy ñaan mu jàpp ci combat bu baax a baax, parce que kenn la ci man quoi. Du nuyu nag benn maire bi am Sénégal. Waaw, benn maire u Ndakaaru, maa ngi koy woo bu baax a baax, muy monsieur le maire Ousmane Doye, maire Colobane Fass Gueule Tapée. Di woo tamit grand Paptine bu Colobane, fàtte ma ko, na ci jàpp ni mu ci daan jàppee. Di woo tamit sama gars yi waa fondation Paris yëpp, Cheikh Bara Ndiaye, Mbaye Diané, Antu Khadim Fall, Antu Codé, maa ngi di woo bu baax a baax, ak Mor tamit fàtte ma ko. Gars yi dañu may yaatal di ma jàppale tout le temps quoi. Di woo tamit gaynde téléphonique bu Yoff, aw ma fayam. Waaw, gis naa ni may jàppale, damay nekk situation mu ñëw, xam nga, conseil ma, taxaw ma ci côté yu bari quoi. Maa ngi koy gërëm moom tamit bu baax a baax a baax, di ko wax ne daal lu mu ci jàpp rek doyul, mais kontaan naa ci moom bu baax a baax, gaynde téléphonique. Waaw, di woowaat encore monsieur le maire Ousmane Ndoye. Waaw, di woo Ibou Gib, maa ngi woo Ibou Giri, waaw, borom waago ñaay, moom tam na ci jàpp bu baax a baax. Di woo Ameth Saloum Dieng, borom Nord Foire, ak Ousmane Noël Dieng. Oui, maa ngi leen di bëgg bu baax a baax.
Merci beaucoup, di leen jaajëfal, di leen kontaanee rek. Ginnaaw bi ma jógee ci Calcio ñëw ci ki nga xamante ne mooy Parisien, ñoom ñaar ñoo war a jàmmaarloo dimanche incha Allah le 4 juillet.
Di ko wax ne Calcio
Iba Mar Diop.
Caaxu taaxee wa riixu taaxee yu man sooree xudaaxu taaxee riiba riiba rasta pàccu sabara piico yu sutno somi sutna sa yambale insi orali ondet. Loolu jour ba ngay comprendre.
Waaw, doo ma tekki loolu.
No bàyyi ma dóor ci côté bu jour ba.
Ah, kon baax na, di leen jaajëfal, di leen kontaanee. Damay jógee ci kii ñëw ci adversaire bi. Noonu lañ koy defee, ndax ku ne xam na ne saison bi dafa sëmbaxloo.
Te mooy loolu, te munta ñàkk, faaw nga jëli ñi nga xamante ne ñooy mbëri, ku nekk wax sa xalaat ba boobu. Après nag faaw VAR am, gars yi moom faaw am ñu si dem VAR, munta ñàkk. Maa ngi jaajëfal Ali sama caméraman, di ñaanal ñëpp jàmm, Yàlla jàmm yàgg. Merci beaucoup.
Ok, jaajëf.